Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fas yéene toog ak boroom xam-xam bu sell tey gëstukat bu mag ci histoire ak lépp lu aju ci diiney islaam. Nga xam ne ku ko xam ku ne ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nga ko xame ngir xër gu mu xër ci moom. Kooku nag mooy Alxaaji Muhammadul Maamun Ñang mi ñëpp xamee Cheikh Abdoul Ahad Mbacke radiyallahu anhu. Moom nag ñëw na fii tey ci studio Abdoul Aziz Dieng ngir defal Sëriñ Moustapha Fall Murid Sadix band bi ci kilifa gu tedd muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, ngir leeral bokki jullit yépp ay jaar-jaaram ngir ñëpp jariñu ci moom zahiran wa batinan. Sëriñ Moustapha Fall nag adresse am mooy mi ngi nekk Colobane, rue 14 angle Niangoor. Téléphone am nekk 822 73 49, ADC nekk 633 42 31. Bu dee Touba ca magasin mi ngi nekk kër Sëriñ Mahmoudan Mbacke, 978 12 76, Ndaam Ngay moo fa nekk. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين اعتصموا بحبلك وتآلفوا بنعمتك ولا تجعلنا من الذين فرقوا ولا من الذين افترقوا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول أحسنه ووفقنا لابتغاء مرضاتك ولا تجعلنا مهبة للأكوان ولا ملعبة للشيطان. Yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen jot li fii lenn ci jaar-jaari sunu sëriñ, di sunu soppee, di sunu lépp, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di leen xamal ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom yi moo di xalifa ñetteel ci xalifa yi nga xam ne ñoo fi wóotu Cheikh al Khadim, gannaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ci tege. Moom nag kon waajuram mu góor moo di xutbul xaws yi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké radiyallahu taala anhu. Waajuram mu jigéen moo di soxna Mariama Jaxate, doomi Cheikh Ahmadou Asta Jaxate, di Sëriñ Ñëngu, di ak soxna Faati Jeng Silla, ki nga xam moo doon jigéen ak Sëriñ Mañaaw Silla mi nga xam ne siiw na ci alquran, ci kuñ ko tuddee nga dégg nga sa xel dem ci alquran. Nga xam ne kon boog da nga mën a dégg ci feeñu sëñ bi rek ne alquran la saahiran wa baatinan ci lépp. Moom nag mu ngi feeñ ci dëkk bi ñuy wax Njaareem, bisu 23 fan ci weeru Korite, di ama balsasin, war a tolloog 1300 baay gi tolloog 1914 ci atam yonte juddu yonte Yàlla Isa. Boobee sax am na ñu wax ne Borom Tuubaa digaloon na taalibeem bu nga xam ne bu dëggal la, ñu ko wax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ak ñu fa teewoon, wax ko ne kon yow na nga dem ca noppam ndeyjoor ba nga jàng fa xasida bu ñuy wax fa kul yasri bi bii fusti bi zarfil xasanaat sayidatin li muxsinaat mariama fuqtul muqinaat indala si lu mudraki, ba xasida gi jeex. Na ko jàng ñetti yoon, tifli ko ci noppam bala ñoo wax tur wi ci noppam. Wax nañu itam ne wax na mag ñi, rawat na najaayam Sëriñ Amsatu Mbakke, Sëriñ Amsatu Jaxate, ne ko na ngeen ma ko ñaanalal mu gudd fan, ndax damaa am ci moom yaakaar. Damaa am ci moom yaakaar nag ci ku bu ko Sëriñ Tuubaa Mbakke waxee ci ku soog a feeñ, waris naa xam ne yaakaar jooju lu mu teg bëtam la. Wax na ñu itam ne ba mu joxee tur yi, ndax tur woowu moo ko jëkk a tudd, keneen koo fi gis mu tudd Abdul Ahad rek xamal ne moom lañ ko tuddee, waaye moom moo ko fi jëkk a tudd moom fii ci réew mi moom. Waxoon na ne ku ko mën a wax waxee nu rafet rek, wax mën a wax Abdul Ahad te mu wér rek, da nga tàbbee àjjana. Loolu nag ngëneel la loo xam ne Yàlla moom lu ko soob mu def ko, lu ko neex it mu def ko. Am na ci ñi nga xam ne ñoo ko teewe woon ci jamono itam ne def na ci teraanga loo xam ne it daaw ko def ci ñu ko ñu jiitu woon ci xeeti lu waroon doon dugub mu nekk ceeb, lu waroon doon laneen doon laneen, ba teraanga yi mat. Loo bi nga xam ne bii dem na ba doon nag ñu baayam jébbal ko Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moo di najaay lanqem, moo bokk ak soxna Mariama ndey ak baay, tey di ko doy koo xam ne kii moo ko yar, defal ko lépp ba doyloo ko lool. Ci moom itam li nga xam ne comme amoon ak jotu def ko ci yow, def na ko ci moom. Bi mu taseeg nag moom nii mu toll ci di jóg, te mu toog fekk sëñ bi ci jot di ak mag, moom la ko jox na ko lii ma li joxuma la ko ngir aada, ndax baaxoowuma di fab samay doom di leen jox ay média bàyyi ndaw ak yëf, ndax man ko ma jur ko ne jébbal naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon awma ci lu may seddaat keneen, waaye nag damaa def ci yow loo xam ne ab yar ak xam-xam ak loo xam ne téye nga ko te yàqoo ko, moom laa bëgg nga denc ko ba def ko ci ñoom.
Lu xew soog a xew, loolu tax ma di la ko jox. Loolu la ko wax, mu daal ko yor moom itam doon koo xam ne kii nag ku baax a baax la, yor ko ñu yore sa doomi sëriñ, di ko jàngal alxuraan bu baax, jàngal ko itam li nga xam moo war a doon li mabaadil ulum ash-shar'iyya. Booba ñu ngi biir Touba. Mottu alxuraan ci war toll ci 1925, fekk na mu kii mu tàmbali bind, mais mu tàmbali mu mokkal. Bi ñu demee ba nga xam ne bii dem na ba yegg ci 1926, fekk na mu yeggal alxuraan ba tàmbali bind. Mu tàmbali jàng xam-xam bu sharia ak aqida, tawxiid, muy fiq ak tasawuf ak adab ak naxwu ak sarf ak balaaga ak luxal arab yi ak bayaan ak maani, ba xam-xam yi jeex tàkk, lépp jàng na ko ci. Am na ñu ko jàngee ci sëñ Amsatu moom yi, am ci loo xam ne ko jàngee ci ku ñuy wax Sëriñ Mouhamed Mokhtar Dieng, bokk ci waa Guyaar yi, te kooku yooyu jamono mu ngi nekkoon Tindoodi. Yooyu jamono nag booba la nekk ci loxoy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mi magam, nga xam ne moo ko boole woon kooku moo ko jàngal xam-xam boobu. 1929 la ko fa toxale moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke, jox ko ndigal mu ñëw Touba di fi mottali si xam-xamam ci loxoy ilimaan ju maandu bu mag yoo xam ne fi mu toll mooy ilimaan raat bu xatimul jumaa bu Touba, ñu ko wax Serigne Abibu Mbacke. Yàlla yàlla fekk fanam te may ko wér. Bokk na ci li nga xam ne tegta doon nañ ko tegtaloo ci ak ñëwam ak xelam mu baax ba nga xam ne doy na waar lool ba yéem ñi ko doon jàngal, muy gaaw a dégg mbir, gaaw a dégg bu yéem ngoo xam ne nii yegg na ci loo koy jàngal day mel ne da koy gaaw, da koy mokkal lu jiitu ngay yeggale yow sag ñu ko koy sax. Moo tax mu gaaw a wattu alxuraan, gaaw a xam xam-xam ba bari, ak mokkal ci xasaay di sëñ bi lu bari mokkal na ko, daana ko tari guddi ak bëccëg, yoo xam ne sax am na ci yoo xam ne teewee nañ ko, muy mel ni métier bi def di tari miimiya, di tari jasbul qulub, di tari mawaahibul naafi, di tari muqaddamatul lamda, di tari raaya, di tari laqad jaakum ak yeneen xasida yu gudd yu bare bare bari, mu mokkal ko di ko tari itam ni ko taalib yu mag yi di taree. Loolu nag bu fekkee ne ak nag lépp loo xam ne waxees na ko ci Sëñ Tuubaa rek wala ñu bind ko ci, bu dee way, bu dee wisar, lépp da koy mokkal, ni ki diiwaan yi naari gànnaar yi ak diiwaan yi Cheikh Ibrahima Diop Masar ak diiwaan yi Sëñ Bay Jaxate, bu dee wolof, bu dee arab, ak diiwaan yi sénégalais yi ak yëpp da ko daa mokkal di ko tari. Te lam ci tegtaloo itam moo di am na ci diiwaan yi yoo xam ne jamono yi ñu leen di dajale di leen muur foofee ci Tuubaa ci daara kaamil ji, léeg-léeg ñu dem ci xasida boo xam ne daañ xam ba bopp ba wala tur wa, waaye duñu am day ba. Bu ko defee moom moo koy wax, di ko dicté, ñu ko bind, bu ñàppee bu ñu ko sottee na ko borom waxee woon rek lay doon, mu xam ne kon mokkaloon na ko ak yeneen ak yeneen ñu demee noonu. Loolu bokkoon na ci aw meloom. Loolu lépp nag defewu ko woon lu wees bëgg bu mu bëgg Sëñ Tuubaa gu ëpp goo xam ne yegg na ci, da ko bëgg ba bëgg lépp lu bàyyi ko ci moom, bëgg ay waxam, bëgg ay jëfam, bëgg ay nitam, bëgg ay taalibeem, bëgg ay taggam, bëgg ay léppam ak mbindam. Te wal hubbu xayru maa li shaxsin wuhiba wala ko misli min al ardi zahaba. Wax nañ ni cofeel moo gën ci lu dee si may jëm, donte ne da ngaa fab suuf si peese ko ci or ba mu mat itam, fekk nañ jox la ak cofeel moo ko gën. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne utiitu xubbul Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Sëriñ Tuubaa ne moom da jox nañ ko cofeel ak Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ko te doyloo na ko, ndax ku jox lu doy dafay doylu. Moo tax nag Sëriñ Abdu moomu kon bi mu melee noonu ba noppi yëpp da ko boole di ko yaru, koo xam ne kii foo ko fekk da nga koy fekk mu toog ci suuf li ci ëpp, wala mu ferang laay ci suuf, wala mu sóonu, waaye ku yaru la te yar ay cëram itam, doo ko seen muy sànni loxo wala muy def lenn loo xam ne du dafa dëppoo ak yar ay cër. Ku woyof la itam, noonu ñu ko waxee, daa toog ci suuf di lëngoog nit ñi, di def loo xam ne moo ku gis daal def la rek. Foo ko masaa fekk itam noonu ma la ko waxee rek, day ferang laay ci suuf wala mu sóonu ci. Ku baax, ku tabe, koo xam ne kii ñun ñëpp xamoon nañ ko ci jamono yi nga xam ne dañu ko xalifa itam, lu mu am da koy joxe, nga xam ne ñu bare bari ci xale Tuubaa yi këram lañ daa añi ji, fa lañ daa reere ji, fa lañ daa dem itam di ko diise ay itte, lu am jox leen ko. Di ko yeewu itam, koo xam ne kii dafa xàmmee lool, te ku mu gis it lu mu xas xam ci kenn mënu fee wax ci moom dara, mënoo koo théorie ci it, lu dafa gëstu ba xamal boppam, lu mu xas xamal boppam it mënoo ko caa waxaat lu tax mu génn ci la mu xamoon. Ku amu fit, koo xam ne kii du tiit, du wax, foo ko fekk du deltu gannaaw itam ci menn mbir, lu mu seet ba xam ne lu baax la, lu jub la, loo xam ne lii lu war na caa sóobu, bu ci sóoboo du gestu, du gestu gannaawam, du taxaw itam, da cee nekk te ba loola sotti ci rek mu soog a duggaat ci leneen. Loolu la ko Yàlla bindee woon. Ku mat la, ku rëy jikko, ku rëy jëf, ku am tolérance, ku am yëg, Ku dul fàtte, ku sawar, ku rafet xalaat. Ndax lii ma leen wax, mat gi bokk na ci jëfam sax day mat. Ba ci seen yi nga gis muy sol sax, mbubb yi dafay rëy, poos yi, poos boo ci gis 5 kilo xaj na ci. Kër yi, kees yi day rëy, kees bu nekk mat na kër. Bu dab yi, bool yi ñu joxe day bari. Loolu lu mën a doon rek, lu nekk lu rëy rek la ci xam ak lu mat. Waaye daana wax ne diggante jëf ak bàyyi, koo fa seen mu taxaw du Abdou Lahad, man lu mat laay def wala ma bàyyi. Rëy jikko ji itam moo di ku mu teral rek foog nga wàcc ci ak koo mën a doon, ndax teraangam dafay rëy. Bu fekkee kenn nit dafa dikk gane si ko, bu koy teral day rey ñaari gàtt, def ko méchoui, yóbbu ko ca fur ba, jox ko benn bi mu jëriñoo ko ak ataaya ak yam war a àndal, bi ci des mu def ko ci carton, na ko yóbbaale fa nga jëm. Noonu la daa def. Bu dee 10 mu def noonu, bu dee 20 noonu, bu dee 100 nit mu def 100 nit, noonu la koy def. Ganam moom ku ne xam na ko, siiw na jamono yi nga xam ne kilifa yi dañ ko daa gane si ak ni waa nguur gi ñëpp. Ku lay jëf, ku am tolluwaas gi ma la wax it, lu àdduna yëngu yëngu ak lu wax yi bari bari bari, mën na koo dékku te mën na koo daanu. Ndax jamono yi ñu tere li ñu tere ci Touba, daf daa wax ne sama bakkan laa ci gar, lu waaye man seebo nga dem ca man, bu fekkee ne ay paxe la ba lu man doon, bu lu ci waaye Abu ak lu man doon rek, bu mu ñoqi seebo mu daal di juddu tey tey, lu ca mën a juddoo rek mën naa koo dékku. Ku am yëg, koo xam ne kii itam bu nit nekkoon fële tam seq ak moom teraanga wala mu seq ak moom lu mu ko war a yëgee itam, bu koo ko waxee bu waxut dana ndawam dana ko fekk foofa, wala woo ko, wala mu jëflante moom loo xam ne dana xam ne fàttewu ko, te ko am wala la itam. Ku dul fàtte itam nag, loo ko wax bu ko fàtte. Man mas na maa wax ne ma man de am na ci ay jamono, léegi damay mag, waaye am na jamono yoo xam ne ndoo yoo xam ne fa ma leen xamee doon benn birab, jamono yoon xamee it, jamono ya ma leen xamee dafay yàgg, waaye buñ demee ba nga xam ne yegsi naa ci ak mag, ba nga xam ne bii te gëj naa leen gis lu yàgg a yàgg, du tee bu fekkee dikk nañ di ma nuyu te kenn nuyuwu leen itam, ku ma jox loxo ma jaar ci saw sant. Loolu itam doon na loo xam ne lu doy waar la ci mbiram, ndax loolu man gis naa ci lu bari bari. Ku sawar, mën naa ne ay atam yu jëkk, ndax bi mu jot xilaaf bi 50 at la am, waaye yooyu jamono mel na ne buy dox daanaka daw lay def, boo toppee ci moom doo ko mën a jot. Ku rafet xalaat la itam, ku wér, wér bu ñu ko waxee du wér yaram kese, dafay def lu mu la wax rek, nam la ko waxee na la koy defee, noonu la mel. Ku set, koo xam ne itam amul leen lu muy laq-laqal, lu muy nëbbu ak lu muy def nii, lu nekk rek na ko gisee rek, na la koy waxee, na la koy jàppee. Ku bëgg lu baax itam te yéene ko ñëpp, ku bañ lu bon la te bañal ko ñëpp itam. Lu mu wax def ko, te lu mu def it mën na koo ñàkk wax. Ku xër la itam, ku yaatu, ku lefog, ku ñor, ku ñekki caaxaan, ba daanañ ko wooye sax ñekki caaxaan. Waa gone Tuubaa yeeg Mbàkke yeeg ñëpp, fu ma sa romb ci oto bi, baat yi daanañ ko dégg ñu ko wax. Ku gore, ku sàmm, ku sàmm diineem ak ku taalibeem, du xuloo buur, du xuloo baadolo, du xëccoo daraja, du xëccoo njëriñ. Te waatoon na loolu ci Yàlla ci 1983, ci ak ndaje muñ doon def, ne du ko def, ndax li koy waral xam na ko, te loolu du ko seq kenn ci ñun. Ba tax na làqoon na taggu bindeef yëpp, te nit ñi kat maa ngi lay xamal ne seen ngërëm ak seen tagg pour nga am ko, campagne mënu ko, ay pexe mënu ko, ay neex laa mënu ko, jënd mënu ko. Wannaasu akyasu min an yamdaxu rajulan min gayri an yajidu asaari ihsaanin, loolu la ñu wax. Nit ñi seen ak muus ak seen ak yeewu ab paati naag ñu mën a tagg nit ci lu dañoo gis jeexit lu tax ñu war ko mën a tagg ci jëf ji rafet ji muy def wala wax ji rafet ji muy def wala yu mel noonu. Kon nag foofu la Sëñ Abdou Lahad Mbacké nekkoon. Bi ñu jaayante ñoom ci xilaafa gi itam, bisu yoor yooru altine la, war tolloog 11 fan ci weeru jumaada luula, war tolloog 1968, war tolloog ci gàddaay gi 1388 wala sasin. Ci jamono yooyu mu ngi toll ci 50 atam ak juróom-benn taqriban. Mu daal tàmbali di woo nit ñi ci jaamu Yàlla ak liggéey ak ngor ak sàmm seen diine ak seen taalibe ak xàmmee lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul. Daana wax ne nit ku ne war naa xàmmee lu moom ak loo xam ne yoonam nekku ci. Lu moom na ko téye bu wér, bu ko kenn nax, bu ko kenn xoqatal, bu ko kenn def dara ba jot. Loo xam ne da ko bokk na koy diisoo ñoom ko bokkal, bu mu dictature, bu mu ko doxe boor benn boor. Lu mu doon dara bu ci yoonam nekk na ca maandu. Loolu daana ko wax. Daana wax itam ne dëgg mën naa am, waaye ku ne war ngaa sa bopp dëgg gi sa làmmiñ ci la war a génn wala warut a génn sa làmmiñ. Ndax nee na dëgg mën naa am ba noppi yett gàllankoor ko. Mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne wax nga dëgg waaye yilifoo ma mu yàqu. Wala nga wax dëgg ñu ne wax nga dëgg waaye sa yoon nekku ci mu yàqu.
Wala ñu nga wax dëgg, ñu ne wax nga dëgg waaye laajuma la, mu yàqu. Nee na loolu moo tax ba ku nekk booy wax dëgg, boo dee ñu dëgg it, moom ni ñu ko daa wax ne dafa ñàkk caaxaan, day wax dëgg, def nangam, lépp it daana sàmmonte yett yooyu. Balaa wax kenn dëgg dana seet ba yoonam ne ca mu doon ñu ko ko laaj, doon ñoo xam ne ñu leen di yilif. Loolu moo waral lu mu daa def it ba kanam da cay gar, ndax day fekk na lu mu war a def la, loolu lu ko Yàlla bindee woon. Naka noonu dëkk yi nga xam ne moom la jëkk a sanc te jaamu Yàlla ak liggéey rek tax, moo di dëkk yi ñuy wax Daaru Rahmaan ak fu ñuy wax moom lañ daanañ ko wax Daaru Naar, ndax naa sëñ bi sëñ Tuubaa dafa daa dalal naar gànnaar yi. Daaru Rahmaan ci daaru yi nga xam moo wër Touba la, ndax sëñ bi mu sañcee Touba bi nga xam mooy fii jumaa ji këppee ak li ko wër moo doon kër Touba gi. Waaye Bawol daal di sanc Daaru Xuddoos, sanc Daaru Mannaan, sanc Daaru Minan, sanc Daaru Rahmaan googu. Gannaaw boo xam sanc na Daaru Alimul Xabiir, gannaaw bu jiitu nag jiitu Touba nag moom Daaru Salaam. Waaye xeeti daaru yëpp moo ko sanc, waaye Daaru Rahmaan googu moom fa la ñu dëxaloon sëñ Abdul Ahad Mbacké ci njëlbeen bi muy soog a jógee ca daara ja, soog a ñëw ci 1932. Ba mu ci jógee ci ndigalal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké mi doon xalifa ci yooyu jamono, sanc na kaddu Ballooji 1932, sanc na itam kaddu ba ak Gelongal ak Kolobaan ci 1936, sanc na itam Badeen Ñaan ci 1935, sanc na itam Kab Gay ci 1936. Ci lépp nag ci ndigalal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo doonoon magam tam toppoon ko, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi. Bu ñu tuddee Kab Gay nag mën nañ cee limaale Caxaw, Touré, Mbiteet ak yeneen dëkk yi nga xam ñoo ko wër. Gannaaw bi it sanc na dëkk ñuy wax Mbaraan Jeng war ci 1936. Gannaaw bi itam sanc na Daaru Salaam Bukki Barga ci ndigalal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké, moom itam ci foofu fi tolloog xaw a tolloog Xelkom ci féete ko ndeyjoor 1944 ci ndigal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké moom itam xalifa bi. Naka noonu Beyti Dia ci 1954 la ko sanc moom itam. Naka noonu Mbadiane ci 1381 ci gàddaay gi. Naka noonu Touba Belel ci 1389 ci gàddaay gi. Naka ak ci Touba Mouride ak dëkk yi nga xam moo sës foofu. Këram gi nga xam ne mooy kër gi mu dëkkee muy daaru xilaafa gi, ñu ngi ko sanc 1970. Mu ngi ko doon liggéeyloo nag xalifa Baye Fall yi ci yooyu jamono, Cheikh Abdoulaye Fall Ndar Murid Sadikh bi te doon xalifa maam Cheikh Ibra Fall ci yooyu jamono. Kër gi nga xam ne mooy kër Cheikhul Khadim jumaa ji nag ñu ngi ko tàmbali liggéey bi ci 1982, mu yegg ci 1987 ci lañ ko inauguré. Moom itam mu def ko enregistré ko ci turu Sëñ Tuubaa Mbàkke, ko ku fi nekk Sëñ Tuubaa rek yaa ko yilif. Ca liggéey ni itam ay yeneen i armeel gannaaw bi mu xamee ne guy taxee fees na te mu bëgg ay béréb yoo xam ne yu mel ne guy taxee lay doon te nag ci biir Touba, dem na ba ci penku Touba ci yoonu Ndindi ak Linguère, mu def foofu ay armeel yoo xam ne yaatu na lool ci penku Touba ci 1986. Moom itam war tolloog ci 12 ci rabi zani ci loxoy xalifa sëñ Cheikh Issa Diène, ñu wax Sëriñ Baara Diène al murid sadix bu baax boobu, moom la ko santoon, moo ko liggéey ba joxe caabi ji, dafa jàkk yoo xam ne daañ fa di man di denc ñi fi bàyyi ko, man fay jullee ñi fi bàyyi ko, te miir nañ ko def ko lépp ba nga xam ne ñu bari foofu la ñuy denc léegi, rawatina sëñ Moustapha Bachir bi nga xam ne moom ba moom moo léemu béréb ba, ndax moo daal di ne rek li sëñ bi digle rek moom moo ci jiitu, moo fa jëkk yóbbu ku fa bàyyi ko ci njabootu Daaru Minan. Nit ñëpp nag fekk nañ ko ci loolu léegi. Naka noonu bu ñu demee 1978 ci la sos université islamique bu nekk Touba, booba la ko tàmbali. Naka noonu ci def na sos na benn bibliothèque bu mat sëkk boo xam ne l'islam la, boo xam ne dafa matale lépp, mboolem téere xam-xam yi ak culture ak adab ak luxa ak handasa ak falsafa ak ulumul ijtimaa ak kimaawiye ak xeet yi yëpp ak lu bokk ci ummahatul kutub yi, mu fekki kaamil alquran yoo xam ne ay loxo, mu fekki kaamil alquran yi nga xam ne moo ko bindloo sëti Sëriñ Tuubaa yi ak ñi nga xam ne bindkati Sëriñ Tuubaa lañ woon te nga xam ne dese woon nañu kàttan ci yooyu jamono, ak ñi nga xam ne xëy na fekki wuñ ko waaye mën nañ alquran lool te rafet mbind lool, tam wóor ko ne bu fi fekkoon sëriñ bi dana leen liggéeyloo ci googu fànn. Ñu ñëpp dajal leen bindloo leen ay kenn ku ne ab kaamil, sotti ko ba mat 60,000 ak 6000 kaamil, mu def ko foofee ci biir daara kaamil joojee. Ndax dafa daal di jënd itam ay machine offset yoo xam ne ab édig la ngir taarif yi nga xam moom la Sëriñ Tuubaa taarif yëpp, muy diwaan yi, Fulkul Masxuun, Nuur Daarayni, Saadatu Muridin, Silkul Jawahir, Diwaanu Tawxiid, Diwaanu Fiqh wa Tasawuf ak Alquraniya ak al muqayyad bi ay xayri ayat alquraniya ak yeneen yu moom daf leen a dajale yëpp, benn bu ne mu sotti ko ay yax yu bare bare bari ci machine yooyu teg ko foofee ci barab ba. Loolu moom defe naa dem na ci 80 nangam mille ci ay diwaan yoo xam ne yëpp moom moo ko def ci dépense boppam. Naka noonu itam bi ñu yegsee ci 1987, moom itam sos na, tàmbali na ne day yàkkali jumaa ji. Ba mu ko waxee itam woo na benn architecte mu seet ko, bañ seetee daw bi mu ngi tolloon ci 1 milliard et demi, 1 milliard 500 millions. Ba mu ko waxee ba weer ba ne nag bu ñu yeggee ci weeru rajab ci la ñuy tàmbali teg première pierre bi, waaye ba weer way laata yegg si 1 milliard et demi boobu daje na ci loxoom. Ba muy wax déclaration gannaaw bu ñu tegee première pierre bi, nee na leen xaalis bi moom mat na, liggéey bi moo ci des te léegi te mat incha allahu. La loolu nag ñu ngi ko def ci bisu 18 ci weeru rajab, ci bisu àllarba 18 ci weeru rajab ci 1987. Inauguré ko ci bisu ajjuma 18 ci weeru màggal gi ci 1988. At moomu la fi mujj màggal. Bi nga xamee bii li nga xam ne mooy dépasse yi ñu ci ñàkk itam demoon na moom ci lu takko takku daal, lu takko takku daal dem na ci milliard dim boobu mu ñu wax daal. Naka noonu marché Ocass dafa amoon ay catastrophe yu fa amoon, muy ay lakk ak yëf yo doy waar daal ba mu doy waar. Mu joxe ndigal ci ne nañ ko dindi te laabal ko, mu tabaxaat ko, te kenn koo xam ne kii amoon nga fa ñu fexe ba nga amaat fa béréb bu gën ba nga yoroon. Loolee bañ ko defee daal na ci joxe ndigal ci 1977 ñu tabaxaat ko tabax boo xam ne bii ñu ngi ko inauguré ci 24 ci weeru mars 1977. Ñàkk nañ ca 330 millions, mu nekk ay suuf te baax la, benn bu ci nekk mel na ma war a mel. Ñu inauguré ko jébbal ko nit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci Touba tey liggéey ci wàllu commerce. Loolu def na ko ci jamono yooyu. Naka noonu itam joxe na ndigal ci ñu laabal dëkk Touba bi ci lépp loo xam ne lu Yàlla tere la ak muy yi ñu tere yëpp daal. Ba mu ko defee it loolu 1979 la ko def, bind benn kayit boo xam ne moom ci boppam signé na ca, def ca tampon, digal sëñ Abdul Xaadir Mbakke mi doon wis xalif booba mu def loolu, signé def tampon, wax Sëriñ Saliou Mbakke mu def loolu, wax Sëriñ Souhaïbou Mbakke mu def loolu, Mouhamadou Mourtada Mbakke mu def loolu. Ñoom ñëpp kayit yi nga xam ne ñoom lañ ba mu ko bindee ba eggal te jox ko procureur bu Njaareem, ñoom ñi kenn ku ci ne indi nañ ko fi yow nga signé ko, mu signé ci moom itam ñu soog ko dépôt plainte foofu. Loolu ci at moomu la ko def, 1979 ci la ko def, di tere lépp loo xam ne luñ fi bañ la, ci loo xam ne Yàlla moo ko bañ, yonent bi bañ ko, muy diggante jaay ak jëfandikoo sàngara ak xeetam, wala jaay wala jëfandikoo yamba wala ak xeetam, wala drogue, ak di li ñuy wax maysarak ak xeeti yaanasib yi mooy loterie ak carte ak yi niroog moom. Tere itam sàcc ak kuy fat sàcc ak càcc. Tere itam lépp loo xam lu aju ci pola, loo xam ne lii am pola daal, loo xam ne du jëm ci Yàlla, da ko doon tere foofu, ak fecc yeeg xeet yi yu demee noonu. Ak itam tere jigéen ñi ñuy def yarami kese di taxawal ci mbedd yi wala ñuy def lu ñaaw, yëpp tere woon na ko. Moo ñu ko kilifa yooyu joxe ko, loolu ci at moomu la ko defoon. Naka noonu seet na kër yi nga xam ne moom moo ko tabax ci jamono ak bi mu nekkee xalifa yëpp, te moomal te def ko muy moomeel borom Tuubaa. Loola kër yooyu yu bari lañu, mu daal di bind aw kayit moom itam def ko plainte, def ko ñu enregistré ko ci loxoy greffier en chef bu ñuy wax Baydi Faati Dem te nekk ci Njaareem. Jamono yooyee woo moom ci boppam dikk na ba ci tribunal ba, ñu jël identifié ko, mu wax ci làmmiñam ne kër yi mu bëgg a tudd ak lépp loo xam ne lu aju ci moom la, addee Sëriñ Tuubaa la, moo ko moom. Képp ku fi wuuteyaat gannaawam ci xalifa it na nga ko sàmmal Sëriñ Tuubaa, waaye bu ci kenn soppandiku lenn lu dul noonu. Muy kër yi di daare kaamil ji, di kër Sëriñ Tuubaa gu mag gi, di ak jumaa ji moom waxi noppi. Jamono yooyu ñam ci defoon seere ñu signé ci, man mi bokkoon naa ca, sëñ Amsatu Mbàkke moom Daaru Moti bokkoon na ca, sëñ Cheikh Jaxate mi fi bàyyi ko barki dem doomi sëñ Amsatu Jaxate bokkoon na ca. Loolu defoon na ko ci jamono yooyu. Ba mu ko defee wax ne Kër yi yëpp sëñ Touba moo ko moom. Booba itam ci weeru koor lañu fa woo, 18 fan ci weeru koor, ci le 27 octobre 1972, ñu taxaw ci kanam greffier en chef bi ñuy wax Bay di Fati dem, kenn ku ci ne signé, ñu identifié la. C'est lii mu wax ñun ñëpp noo ko seere. Kër yi nag booba moo doon kër Pekes ak kër Pir ak kër Samba Kan ak kër gi ci Thiès, kër gi ci Fatick, kër gi ci Tëngéej, kër gi ci Pikine, kër gi ci Kolda, kër gi nekk ak pàkk bu ne ci Njaareem, ak kër Sëñ Touba gu mag gee ci Touba Mbakke, ak daara kaamil bi, ak li nga xam moom la yor ci ay téere ki machine ak i CAF jumtuwaayu sérigraphe ak i cassette yu ñu enregistré ak i mbind yoo xam ne yu raar la, yoo xam ne mbindi Sëñ Touba la wala mbindi mag ñooyu, ak benn musée bu ndaw boo xam ne bi ba ci lal yi sëñ bi daa jëfandikoo sax ma nga fa, ak i mbindi bopp mag yëpp mu nga ci biir daara kaamil yi. Loolu itam moom la ko Sëñ Touba bokk na ci la ñu seere woon ne kenn du ko moom ku moom. Naka noonu yàkkali dëkk Touba Mbakke bi, loolu it moo ko fi def, def ko muy communauté rurale bi gën a magee ci communauté rurale yi Sénégal yëpp, dégg nga, ndax fépp foo xam ne fii sëñ bi joxoon na ndigal dëkk yi ko wër nga xam ne fu ci nekk daan na Touba 5 kilomètre, moo joxoon ndigal kilifa ga fa ne mu sanc fa, muy Ndindi Abdu moo Tindoo di ak Nayde, moo joxoon ndigal sëñ Modou Moustapha mu sanc ko. Boo ko seetee 5 kilomètre la. Ndindi Abdu moo joxoon ndigal sëñ Alaaji Fallu Mbàkke mu sanc ko, moom itam boo ko seetee 5 kilomètre la. Keere Mbay moo joxoon se borom Keere mu sanc ko, bàyyi sëñ Moustapha Mbay Keere. Kër Kàbbu ak kër sëñ Kumba Kebe ak kër sëñ Balla Badiane moo joxoon ndigal ñu def loolu, ak Daaru Xadim ak Daaru Karim ak dëkk yi yu demee nii yëpp. Moo tax dëkk boo ci xam ne bii nuy wër dëkk bi Touba, bu ci nekk rek sëñ bi nee na atte Touba nga yor, kon moom la ñu dajale def ko muy communauté rurale bu Touba Mosquée. Moo tax moo gën a ëpp ci mboolem yi nga xam ne mooy communauté rurale yi nekk ci Sénégal. Fu ci lu ci nekk it lu Touba am, am nga ko, bu dee forage am nga ko, bu dee sawar courant am nga ko, bu dee doon am nga loolu def na ko. Dolli na ci itam ci lotissement bi nga xam ne Alaaji Fallu Mbàkke bàyyi woon na ko fi, nga xam ne lotissement bu yaala gannaaw bu jumaa ji matee, dolli woon na ci moom 25 000 parcelles yoo xam ne yii moo ko lotissé, fay ko, jox ko addiya taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ne koo xam ne kii bëgg nga na nga ñëw dëkk, daañu la jox kër dërëm. Loolu waxoon na ko ci benn màggal boo xam ne ñëpp dégg nañ ko, ñi am kaset yi bokk ñu ko digloo daañu ko dégg. Naka noonu quartier yu bees yi nga xam moo nekk ci Touba Mbacké gannaaw Touba Mosquée ak Daaru Xudoos yi nga xam ne moom fi la leen fekk, moo fi sos yi ma leen bëgg a wax. Moo sos quartier bu ñuy wax Touba Madiane ak Jannatul Mawa ak Guy Mbind ak Guy ak Kër Ñang ak Touba Bagdad, Daaru Minan, Daaru Mannaan, mu fekki Touba Mosquée ak Touba Daaru Xudoos yi nga xam ne ñoom fi la leen fekkoon. Naka noonu itam def na fi 12 forage yi nga xam ne wax naa ne biir Touba Mbacké ba jàppi Touba Belel, jàppi Kër Kab, jàppi lépp loo xam ne lu bokk ci communauté rurale bi la, fu ci nekk am nga forage. Yooyee ma manes na ko tàmbalee ci bi nga xam ne moom la ñu wooyee forage Baylaat bi nga xam ne moom ñu ngi ko inauguré bisu alxamis ci 25 mai 1972, te wax nañ ni itam li nga xam moom lañ ci ñàkk ci xaalis 140 millions dem na ca ci taqdiiran. Naka noonu teen bu ñuy wax teen bi nekk Baxdaad ci daara Sëñ Abdu Xaadir jooju, ak Aynu Rahmati bi nga xam moom moo ko fay ci loxol boppam, dégg nga, moom itam te nga xam ne ñu ngi ko liggéey ci weeru jumaada loola war a toll ci 1977, ak teenu Ndaamaatu ak bi ñuy wax Ñànka ak bi nga xam ne ak bi nga xam ne moom Njuga Kebe moo ko gas, ñu di ko wooyee forage Njuga Kebe, boobu itam ci la, ak bi nekk Touba Belal ak bi nekk Touba Murid ak bi nga xam ne moo nekk Guy Mbaam ak Daaru Rahman ak Daaru Kari Daaru Xadim ak yeneen ak yeneen, ba mat 12 forage yoo xam yëpp ci xilaafaam lañ ko fi def. Mu fekki forage bi nga xam ne Alaaji Muhammadul Fadilu Mbakke moo ko fi defoon ci jamono yi Touba di jumaa ji soog a mat. Loolu am na fa te moom moo ko sos. Naka noonu itam sos na fa centre de santé boo xam ne bii hôpital la bu mag boo xam ne nga nekk ci gaar bu ndaw ci tolloo fi ñu wax Ndaamaatu dende corniche ba, ak brigade boo xam ne bii moo ëpp ci brigade Sénégal yi, la fa nekkoon ci gendarme moo ëpp foofu ci Daaru Manaan booy dugg xoromi Touba rek, ngir ñu aar dëkk bi ba kenn du fi mën a dugal loo xam ne lii lu ñu tere la, wala contrebande wala saay-saay si di fi mën a dugg. Fu ñu ko jaar rek bu ñu la contrôlé, boo lamboo lenn lu warta lamboo rek ñu jëflante ko ak yow. Naka noonu itam kon ak xilaafaam mat na 21 at, waaye xilaafa la goo xam ne defar ak liggéey Ak sos ay mbir yoo xam ne lu ci nekk bu fi sëñ bi nekkoon dana ko def, moom rek lay dàkk di ko def ba lu ci bari antu na ci kanamam, ñu inauguré ko ci kanamam. Ndax dafa daa wax ne moom li nga xam mooy plan am, nga xam ne ci lay xool, moo di xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni. Ndax Matlabul Fawzayni, baat boo ci gis sëriñ bi wax ko, boo yàggee ci àdduna da nga ci teg. Bu fekkee xamal ne ndomp tàkk la moo seg bu ñu wiisee ba noppi ñooyam, boo koy song rek muy daanu, ndax fekk ne ñaan gu nangu ba noppi la. Moo tax buñ ko mësaa wax ne ko na nga nu ñaanal, day wax nun dana taxaw ci kaw ñaan gu nangu ba noppi, jarul ñaan, lépp lu fi ngi yéen rek mooy mu ngay am. Loolu nag rafetu gis-gisam ak ni muy orienté mbir ak ni muy jubbantee te mu nekk lu positif, loolu moo ko waraloon. Nit ñëpp itam ci jamono delloo na leen seen borom. Kenn koo xam ne kii da nga nekkati di jàmbat kenn di wax naan kii ma xañ li wax kii ma xañ de, amul. Kenn ku ne daf lay wax ne rek doomu aadama ak morom ma yéene rek moo fi ne, yéene lu baax wala yéene lu ñaaw. Boo ko yéene lu baax te Yàlla dogal ko it du am, waaye boo ko yéene lu baax te Yàlla dogal ko mu dal, nga am yoon, mu am yoon. Bu fekkee ne itam safaan ba it naka noonu rek, waaye nag nee na doomu aadama li ci des moom Yàlla koy def. Daana delloo nit ñi, daa ji ci ñoom itam jom ba nga xam ne kenn ku nekk wax na ne bul nekkati di sukkandiku ci lenn lu dul Yàlla, na nga ñaqi te nga mën a jëriñoo, ndax suur naa joo xam ne ci dëgg la jaana ci asgor mu liggéey ba dee, waaye yalwaan ak di topp ci nit ñi sibooru ak di ñaan ak di leb te doo fay ak yooyu yëpp da ko daa tere nit ñi, ndax nee na dëppoot ak jom, dëppoot ak ngor. Daana waxe ne nit ñëpp nañ sukkandiku ci seen bopp gannaaw Yàlla, te wakkilu ci Yàlla, te bañ a def tawakkul. Ndax tawakkul ni ko sëñ Tuubaa waxee, moom mu daa ko ni waxee, moo di xasbuka min tawakkulin an la tara mujri risqika siwa rabbil wara, fa zahiran takassab imtisaala wal batina staslim lahu ittikaala. Sa wakilu na ci na nga mbir ki koy doxal, ki doxal sa wërsëg, ki koy doxal moo di Yàlla. Waaye si sa baati na nga ko bàyyee, waaye sayir si na nga faggu def sabab yëpp ngir nga am sa wërsëg, ngir toppe ko ndigal Yàlla. Ndax di bëgg dara te wutuloo benn sabab boo koy def, wutuloo métier, wutuloo liggéey, wutuloo dara. Boo dee baykat da ngaa war a bay, bu dee jaaykat ngay jaay, lu waay man rek da caa war di yëngu te bàyyee nag sabab yi xol bi ak Yàlla mi nga xam mooy amal. Su ko defee lu mu am rek mu lew ko, te fekk na loolu mooy rafet rafet ak ay teggin. Loolu moom la daa digal nit ñi, di leen digal itam ñu góorgóorlu lu baax ci topp dëgg, topp alxuraan, topp li nga xam moom la suñu diine santaane. Daana wax itam ne na ngeen di fexe ba nit ñëpp nekk benn, waaye bu leen taqale nit ñi. De leen da ngeen fu ngeen di waxee ak fu ngeen defee, na ngeen fexe rek luy dajale nit ñi, waaye bu leen wax luy tasaare nit ñi. Loolu bu leen ko def, bu leen foñloo nit ñi, dee leen leen bégloo. Daa naka noonu daana wax sax ne ci jamono yi fi coow yi bare ci diggante secte yi, mu ne diggante xaadir ak tijaan ak murit mu ngi mel ne ñetti doomi ndey yoo xam ne ay seex lañu, kenn ki xees, kenn ki xereer, ki ci des ñuul. Nee na koo ci tam wala nga xas ko, tamaale nga ña ca des, xasaale nga leen, te yow ma ko def itam tàbbi nga ca biir. Loolu daana ko wax ci diggante secte yi. Daana wax ne itam Seexul Xadim waajuram waxoon na leen ne leen def leen alquran muy seen kër, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy miir bi ko wër. Ku taxaw ci biti di leen woo ak ku mën a doon, bañ leen, kooka seytaane rajim la. Daana wax itam ne murit day yor jikkoy gaynde ci melokaan ak jikko. Wéetaay du ko tax a ñàkk jom, wéetaay du ko tax a ragal. Du gaynde lu mu wéet wéet du ñàkk jom, du bay lekk lu mu war a lekk, du ragal itam ba bu ko dara songe du xeex. Nee na murit noonu la war a mel. Wax na itam àdduna mamo la, lëngoo di waxtaan dogul mamo. Àdduna boulevard la bu jëm àllaaxira, ku jaar ci boulevard bi da nga ci dog tànk ku ne ak tànk lu ne, waaye bu ñu yeggee fa ca dal ba muy àllaaxira ci dëkk ba, nee na foofu la dal yi séparé. Innal abraara la fi naimin wa innal fujaar la fi jahimin. Ñi nga xam ne ñu baax lañu ña nga ci biir sawara. Wala wax na itam Sëriñ Tuubaa deesu ko xulool, deesu ko xeexal, ndax gannaaw moo wax ne afuutu anila adaay turan li wa ci man nafaahum li xayri sarmad lastu adfaw. Kooku deesu ko xeexal, deesu ko xulool, ndax bu ko tubaab yi tooñee ba toññar bi ko def ko luñ xam, yóbbu ko, génne ko réewam, génne ko ci bokkam, defal ko léppit ba mu dee si def ne jéggal na ñoom ñëpp ngir jëmmi Yàlla ji nga xam ne moo dox diggante ba képp ku ko tooñ wala ku ko def kii. Waaye nag alimtu yaqina anna mawlaaya kaana lii wa anna al-muqafa man xalaani yardaw. Waaye nag nee na moom ba mu waxee njégal gi it xamaale ne xam-xamu yaqin ne boromam moom la àndal, te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bañ moom Sëñ Tuubaa, yonent bi moom nga koy digaaleel. Wax na itam kuy léewtoo ak Sëriñ Tuubaa wala muy jëmale ci moom ay pexe, sori fa yow, ndax moo wax ne man zanna anni li gayrillahi murtaxilun Aw li siwa almustafa almuxtaari min mudari salla alayhi bi taslimi bi shiatihi man kawnuhu li aghnani an nafari xatta yubarisani bi sayfi sa safari aw bil madafi qadin wa za gadari fallahu yaxzuluhu wal xalqu taaziluhu wal aaru yaqtuluhu bil xisi wal kadari. Képp koo xam ne kii da nga jàpp ne man mii li may tax a jóg Yàlla taxut, yonent bi taxul, wala liggéeyal yonent bi taxul sallallahu alayhi wa sallam, ba tax ngay léewtoog man, yor say jeesi wala nga yor say fetal wala nga yor say kii ngir sa nitooniku ak sa mbañeel ak sa Yàlla dana la gecceel yow mi def loolu. Bi bindee fi daañu la xas yow mi def loolu, gàcce dana la rey yow mi def loolu, nga dëkkee gàcce ak gecc ci sa mbir yëpp àddina ak alaxira. Moom nag wallahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saanafin bila darari. Moom Yàlla dana ko dimbale ba faw, di dimbale ko yëpp ko ànd ak moom. Bindee fi daañu ko topp ba faw te doo mus laa gis benn taalibe bu xàcc fi bu nekkee ci jéeri ji ak bu nekkee ci géej moo ci yem, te fu mu mën a ne moom ak ko ànd ak moom da ngay jëriñu te doo lor mukk. Loolu moo ko wax. Nee na it sëñ Abdou Lahad tam kon boog manees na ne noonu moo noonu la meloon, manees na ni mu ngoogu, manees na ni ay jaar-jaaram mu ngoogu, manees na itam ay réalisation mu ngoogu, na mu doon doxale woon ak xilaafaam it mu ngoogu. Wa ma shahidna illa bima alim na, lépp loo xam ne wax naa ko ci wala ma seere ko ci it, la ma xam rek laa ci wax, du demee la ak fekke la nag maa teewe la ci yooyu nga xam moom laa ci wax. Am na nag ak xasida goo xam ne gi su fekkee ne xaj na fi defaloon naa ko ko ñu mottalee ko, su fekkee ne kaset bi jeex na it ñu mën ko yemale foofu. Léegi nag xasida gi moom nii la woon: Abdul Ahad Mbakke cheikhi qudwati sanadi bal walidi qad xabaana shuhratan wa ula. Cheikh Abdul Ahad Mbakke mooy suñu sëriñ, di suñu royteef, di suñu wéerukaay. Mën nañ ne sax mooy suñu waajur, ndax lu nu am moo nu ko amal, lu nu xam moo ko xamal, fu ñu yegg moo nu fa yeggale. Huwa shujaaw huwa almiqdaamu qaiduna ila sawaai siraat almustaqim bala. Mooy jàmbaar gi nga xam ne bu jógee ci kanam lay nekk, bu jiitee xare ci kanam lay nekk, moo jëmee na ci siraatul mustaqim nag rek. Loolu moom na ci na ko ñëpp xam. Ka Xaalid ibni Walid fi shujaati aw ka ibni ammi rasulillahi qul masala. Mi ngi meloon ne ki Xaalid ibni Walid ci njàmbaar, wala boog ni Seydina Aliou ki nga xam ne mooy doomi bàyyi taxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal. Qad ballaxal amra lil ajyaali al aqtaab wal budala. Jottali na mbir mi, mbirum Seexul Xadim ci maas bi génération bi nga xam ñi ngi ñëw ak ñi fi teew, moom jottali neen ko ñi xala dikit xalset dikit wax na bàyyi fi loo xam ñoom ñëpp mën nañ caa jëriñu. Kon boog li nga xam mooy amaanatu bi ñu tegoon ci loosam jottali na ko, jox na ko ñi ko yelloo, muy taalibe yi di kilifa yi. Xamal madinatu Tuuba zaadaha sharafan wa amana al ahla wal jiraan wa nuzala. Aar na dëkk Tuuba bi itam, dolli na ko ak tedd nga itam, may na sécurité ñi dëkkee Touba ak dëkkandoo yi ak képp koo xam ne gan nga fa nekk. Wa tahara al arda wal aswaaqa min najasin wa min xaraamin wa min lahwin wa mashtamala. Laabal na suufa Touba itam ak marché Touba yëpp ci lépp loo xam ne lu noonu la, lu sobe la, ci lu ñu tere, loo xam ne Yàlla da koy tere wala yonent bi sallallahu alayhi.